Nationale jóge ci Tchad. Peut-être dañuy def lien comme mu wax rek parallélisme, parce que bu ñu waxee Guy Marius Sagna, dañuy wax FRAPP France dégage, muy kuréel goo xamante ne da nga ci fës lool, mais également nga bokk ko ak ñeneen i ndaw yoo xamante ne sànq nen mi ngi koy wax, bëri na ay combat yoo xamante ne ñi ngi leen ciy gis. Mais tout d'abord, Guy Marius, le mot FRAPP et le mot dégage du ay mots yu xaw a violent yoo xamante ne peut-être yéen a ngi koy prôné.
Fatou Abdou, FRAPP, lettre boo si jël dafa am lu mu tekki. F bi front, R bi pour une révolution, A anti-impérialiste, P populaire, ñaareelu P bi panafricaine. Loolu mooy FRAPP. France dégage mu ngi jógee ci suñu benn yëngu-yëngu boo xam ne dañ ko tuddee ngir moom suñu bopp ci wàllu koppar, France na génn ci suñu mbiru koppar. Loolu la ñu wax ci français: pour la souveraineté monétaire, France partez, France dégage. Ndaxte amul benn réew ci àddina bi boo xam ne am na doole, génn na ci ndóol, génne na askanam si ñàkk te moomul kopparam. Te ñun suñu koppar, ñun Sénégal, ñu bokk ko ak yeneen juróom-ñaari réew ci Afrique sow jant, bokk ko xëy na ak yeneen réew ci Afrique centrale juróom-benn, mais Comores tamit bokk ci zone franc. Koppar googu ñuy woowee franc CFA, moomuñu ko. Nuñ ko tëggee bokk na sax ci li tax sànq lu ñu doon waxtaanee mu am. Boo gisee chômage bi tamit toll ni mu toll, c'est parce que mënuñu jëfandikoo suñu koppar ngir xeex ñàkkum xëy bi. Boo gisee suñu ay patron, suñu patronat, suñu ay béykat ak sàmmkat am jafe-jafe pour jot ci bor, buñ jotee ci bor ñu am jafe-jafe am bor bu doy, c'est parce que suñu koppar, France ni mu ko tëggee ca cosaan ba, boobu sax Sénégal amagul, dañ ko tëgg ci anam boo xam ne bu mu ñu jëriñ ñun. Donc moo tax ñun ñu ne ngir moom suñu bopp ci fànn yu nekk, rawatina ci wàllu koppar, France na génn ci suñu mbiru koppar. Loolu la ñu woowee pour la souveraineté monétaire, France dégage. Léegi nag, waaw, nit yi mun nañ ne pour la souveraineté monétaire, France dégage, c'est violent, dafa diis, baat bi dafa diis. Mais li ko gën a diis mu ngi fi. Li ko gën a diis mooy nooteel bi nga xam ne France mu ñu koy noot, ñun Sénégal ak yeneen réew, te ay nit di ci dee. Man bu ma waxee pour la souveraineté monétaire, France dégage, ban doomu France moo ci dee? Kenn. Ñun rey ñu benn doomu France, mais doomu France mu ngi rey doomu Libye. Plutôt état France, pas doomu France, état France mu ngi rey doomu Libye. État France mu ngi noot Niger ba nga xam ne Niger bi nga xam ne moo am uranium, Niger amul courant. France a kii moo Niger ba uranium mu Niger mooy may courant France. Ngir nag Niger des fi mu des, Niger mu ngi bokk ci juróomi réew wala fukki réew yi gën a ndóol ci àddina bi. Et pourtant uranium ferñeent bi nga xam ne moom la ñuy woowee uranium te France di ko jëfandikoo mu am courant, ci Niger lay jóge. Loolu xel nu mu ko mën a nanguwee? France amul wusus, amul wurus, amul diamant, amul bauxite, amul uranium, amul dara. France amul dara. France fan la jaar ba raw Sénégal, ba raw Togo, ba raw Bénin, ba raw Niger, ba raw suñu réew ñu ñun ñëpp? Fenn rek la jaar, di ñu noot ay nit yu ñuul ni ñun, tudd Macky Sall, mi tudd Abdou Diouf, tudd Léopold Sédar Senghor, tudd Patrice Talon, tudd Ouattara ak ñoom seen, tudd Roch Kaboré, tudd IBK. Ay nit yu ñuul ni ñun, ñun ñu fal leen ñoom, ñu jël décision ne ñoom du ñu jaamu suñu soxla ñun askanu Afrique, ñun askanu Sénégal, mais soxla borom barke France, soxla borom barke Union européenne moom la ñuy jaamu.
Ban posture ngay xaar gi par exemple ci état yooyu ngay nga limé tey ji? Ban posture la ñu war a am, ban taxawaay la ñu war a am par rapport à la France?
Taxawaay bi ñu war a am mooy ñun président Macky Sall la ñu fal. Président Macky Sall du askanu France moo ko fal, du askanu Italie moo ko fal. Lan moo war a tax président Macky Sall jël suñu géej Mu jaay ko, wanteer ko tubaab yi, fekk ñun suñu nappkat mënuñu napp. Lan moo war a tax mu ne suñu nappkat yi waaw yéen du ngeen napp parce que géej gi dafa war a noppalu? Jamono bu mu koy wax suñu nappkat yi, bateau France yi, bateau Espagne, bateau Italie ñu ngi manque suñu géej gi. Ba bu ñu moytuwulee fii ak 10 at wala fii ak 20 at, suñu doom yi duñu mos lu ñuy woowee yaboy. Mais taxawaay boobu la ñuy xaar ci ñoom.
Waaw, mais soo gisee ñu laaj la loolu, Guy, c'est-à-dire que le débat présentement au Sénégal, am na ay jamono le débat était politique, maanaam werante ci politique la, mais même sur les réseaux sociaux benn violence boo xam ne am na ci Sénégal. C'est vrai que yow wax nga ne say kàddu musul ñagas, doo wax lu tegginewul, mais li ngeen di xeex ak moo yi nga xam ne moom moo composé mouvement bi moo tax ñu laaj la loolu.
Waaw, xam nga ñii di saaga, moo xam ci réseaux sociaux yi, moo xam ci émission yi wala ci kanamu ñëpp, ñooñu di saaga, man mënu ma leen waxal. Benn ñaareel bi, kenn mënu ma wan kuy saaga ci réseaux sociaux yi wala feneen nga ne ma kii FRAPP la bokk. Ndaxte ñun li ñu gëm mooy li Maam Borom Touba doon wax: sa cër da nga koy yer ci lu baax. Même sa cër bu ñuy woowee làmmiñ, sa làmmiñ da nga koy yer ci lu baax. Yer sa làmmiñ ci lu baax mooy da ngay tàmmal sa làmmiñ mu wax wax ji nga xam ne mooy wax ju teggi ne la. Bul tàmmal sa làmmiñ muy saaga, parce que sa cër lu mu tàmm moom lay def. Sa làmmiñ boo ko miinalee saaga, boo ko miinalee wax bu ñàkk teggin, d'accord, loolu lay jëfandikoo. Mooy indi yenn saa yi suñu koñ wala suñuy kër ñuy kaf naan lii doomu machin truc la, ñu koy kafe di ko reetaan. Nañu waxante dëgg tamit, lii xew ci réseaux sociaux yi suñu kër yi la jógee. Te nag damay gis nit yi di analyser, mais ni lii daf leen jaaxal. Mais ñun suñu kër yi, yenn saa yi nga gis suñu yaay saaga suñu doom ne ko doomu machin truc, ñun ñëpp ñuy fekkee. Donc lan moo war a tax loolu bu ñëwee ci réseaux sociaux yi mu jaaxal ñu? Li may wax dëgg la wala dëgg? Da ngay ñëw suñu biir kër, yaay saaga pap, pap saaga doom, wala pap saaga jabar, mu jaar fu ñaaw. Da ngay ñëw ci circulation bi nga juum wala nga def lu ndaw, waa ji ne la doomu machin truc wala naan wala naan nangamtaan. Sénégal la amee ou pas? Ay mag ñoo koy wax ou pas?
Noonu nga jàppee violence bu ñu avancé.
Maanaam li ma bëgg a wane foofu mooy déjà dafa am benn violence boo xam ne mu ngi ci suñu kër. Et que ñun suñuy doom, ñun suñuy doom
aussi, yaa ngi doon wax waxu pêche gi, dagguma la. Nañu dem seetaan élément bi laata ñuy ñëw continuer sur la perte des valeurs.
Leen nii jën yi la ñuy tànn, jën yu ndaw yi la ñuy tànn yëpp boole ko sànni ko si géej. Léegi ñun suñu ban réew lañ nekk? Ban réew la ñu nekk ñun Sénégal? Ban réew lañ nekk? Xoolal ma lii, est-ce que lii yoon la? Xoolal lii ndax yoon la? Léegi bu ñu ñëwee na bateau yi ay bateau chinois la ak bateau chinois, ay sénégalais pire ñoo ci nekk, ay pël ak séeréer kese nekk ci bateau yi di yàq. Leen nii jën yi la ñuy tànn, jën yu ndaw yi la ñuy tànn.
Voilà, donc Guy mu ngi nii, suñ ko déggee, c'est un Sénégalais qui parle quand même, di joytu ne que dañuy wax ne que bateau chinois la, mais ay sénégalais ci boppam ñoom ñoo nekk ci biir loolu tam. Ban jàngat nga ci am?
Ñaar laa ci wax. Xool nga vidéo bi, xool naa vidéo bi. Gis nga ci koo xam ne du sénégalais.
Effectivement.
Naam, bateau yi dañuy jël ay sénégalais ñu nekk ay ouvriers, nekk ay manœuvres ci bateau yi. Mais kan mooy joxe ordre? Kan moo kii xam nga ne du sénégalais. Ñeneen ñi ñooy ouvrier ci gaal gi. Kan mooy joxe ordre? Mais lii du lu bees, lii kan moo ko xamul? Ba gaalu Union européenne yi dañuy napp foo xam ne waruñu fa napp. Napp loo xam ne waruñu ko napp, signé wuñ ko. Ñu manque géej gi yëpp, xool li leen si neex ñu jël, li ci des ñu sànni ko mu dee, kenn dootu ko mën a jëfandikoo. Lii ñun ñëpp xam nañ ko. État du Sénégal maanaam lii mais xam na ko. Waaye lan moo am mooy li ma koy faral di waxee, président Macky Sall li ko mandargal mooy woyof signature, mooy yolom signature. Loolu moo ko mandargal. Luñ ko jox mu signé. Union européenne ñëw, accord de partenariat économique mu signé. Jaay ñu sa géej wanteer ñu ko mu signé. Yolom signature, woyof signature. Mais fekk ñu ngi am njiit yoo xam ne dañuy woyof signature, dañuy yolom signature, lu borom barke yi nekk bitim réew luñ leen jox ñu xaatim. Mais lii mooy xew. Li xew ci ndox bi, ci géej gi, moo xew ci zircon bi, moo xew ci pétrole bi, moo xew ci gaz bi. Xam nga lii lu mu nar a jur? Ñu ngi naan désertification, désertification.
Maanaam ñu jël garabu Sénégal yi di dagg, di dagg, di dagg, di dagg, ba boo seetee atoog at day mel ni poussière bi day gën a am doole. Atoog at Sénégal day am jamono joo xam ne at bu nekk day am poussière, mais boo xoolee atoog at day mel ni poussière bi day gën a am doole. Ndax lan? Mais ñu ngi dagg garab yi. Lii lu mu nar a jur mooy désert liquide. Parce que ñun désertification fu ñu ko xamee mooy ci àll bi, mais lii désert liquide la nar a jur. Et donc lii dafa am solo parce que tey jii nii bu ñu déggee ay Espagne, ay Italie, ay Union européenne naan.
La licence est là d'ailleurs.
Naan dañuy jàppale, d'accord, alors que wax ji mooy ñun suñu ay njiit ñoo jël suñu am-am, ñoo jël suñu wurus, ñoo jël suñu alal, moo xam bi nekk ci géej gi, moo xam bi nekk biir suuf, wanteer ko tubaab yi. Tubaab yi manque lépp, desatul dara. Lan mooy dese nappkatu Sénégal? Lu leen dese? Ñu dem Gambie ñu rey leen, ñu dem Gambie ñu taal seen gaal, ñu dem Bissau ñu lapp suux, ñu dem Mauritanie ñu rey leen.
Mais foofu tam, est-ce que la responsabilité n'est pas partagée, Guy Marius? Parce que suñu gisee également des fois dañ koy gis bateau boo xamante ne c'est un bateau chinois, day leer écriture yeeg yëpp nekk un bateau chinois, mais sooy xool ci kayit yi, ci propriétaire yi, sénégalais ci boppam moom mooy postuler.
Waaw, c'est que dafa am beneen phénomène. Dafa am beneen phénomène mooy bëri na ay doxandeem yoo xam ne ñoom ñooy moom bateau, ñoom moom xaalis bi, ñu nëbbatu ci ginnaaw ay sénégalais pour am ay facilité. Sénégalais bi daanaka maanaam peinture rek la fi nekk, marionnette rek la, maanaam façade dong la, mais ku moom dëggantaan jaay bateau bi du doomu Sénégal. Bëri na fii ay entreprise yoo xam ne dañuy naan entreprise maanaam sénégalaise la, waaye amul dara loo xam ne c'est sénégalais, lu dul fii lañ ko samp, lu dul fii lañ ko créé. Donc lii mooy wax ji. Léegi nag tey jii nii, mais bu ñu amee jafe-jafe ci wàllu xëy ak gont bi day ñëwaat, mais c'est normal que.
Mais loolu, est-ce que mënuñu ko jàppee favoritisme benn groupe boo xam ne dañu leen favoriser, jox leen lu mel ne gaal yooyu nga xam ne yaa ngi koy wax, parce que quand même c'est réel. Nit ñi dañu koy gis.